Ilaha illallah. Li ma la mën a waatal, première dame yóbbulu la dara, ndax gis nga lii di tubaab naan pomme, ah, ñu koy wax ay ñama ñoo ja yàgg ak moom.
Dama bu ke doom. Ni yoyo ka ni ganja.
Soppi nga jikko nag. Boo commencé làkk joolaa rek soppi jikko.
Njere gi mat ni yoyo. Yoyo ko de. Furiyaf de rane. Ni ngol ni bagge de lu fe tampa o.
Wax ba wax.
Dere lu fey. Aw faflay iregi rek kumango. Munu puru be tate do la ko. Ni pure nu tate be bana bi seni mo mburan mun ngol nu koy nu lat.
Eh, koy lan i mu dugg ci loolu.
Ala usumutu jaat seni ja beben ran mun ngol nu koy. Ni yoyo ko de. Furi kafinto. Furi kafinto baro finto yal tu.
Waaye nga wax wolof, furi kafinto, furi kafinto. Man damaa dem Kafountine. Waxal wolof. Eh, nga ma furi kafinto.
Dama ni dama sonn, dama tàyyi, dama dam. Dégg nga, damaa muñ ba sonn, lu ëpp tuuru. Leketu kese naxu ci béy de.
Leket gee nga kàdd.
Dama lay wax rek, man mënuma nga takk ma ba pare di ma jox ma lekk, di ma jox ma naan. Li nga war a liggéey guddi nga ne doo ko def ndax mënatoo. Loolu mooy lan? Boo mënatul da ngay yeewi sa jabar, waaye bëgg ma fee téye def ma fi meuble, du ma ko nangu.
Xadi, yow da ngay caaxaan wala ci
Caaxaan ma, sama digg, sama dëgg laa nekk di wax nii. Boo gisee kuy caaxaan da koy
Xadi daal, yow bu sa dënn tàngee ba sa bakkan ñaq rek, waxi góor.
Waaw.
Ak jigéen rek rek rek.
Waaw.
Mooy tàngal sa dënn.
Mu loolu may dundal, déggoo ma de.
Yow li nga nekkee sa sago la.
Sama sago bu baax.
Gis nga nag lañ la doon jiiñ yaag jompi nii di jaay tiir, maa ngi koy bëgg a gëm.
Yow dimbali ma.
Nan waxante dëgg. Fii laa sama xarit ñëw ci man, ma yaakaar ne la may wax ay këfu la, ndekete dëgg la. Nee na jompi moo la dóor tiqum njàllaaw le ca biir kantin nga muy jaayee tiir.
Man ay waxi dégg na.
Keroog ba ma ñëwee sa cër yëpp a takk tiir.
Déglul ma wax la, ay waxi Ay waxi dégg naa lu tax ma.
Nga ni bu ndeg ñettati. Yow góor rek ngay wër ndeke.
Waaw.
Léegi lan nga bëgg? Wax ma ko.
Ay waxi dégg naa laa wax, lu tax ma dóor.
Wax ma li nga
Dama ni nga fase ma. May ma sama baat.
Mayu ma la sa baat.
Damaa sonn.
Mayu ma la ko.
Waaw. Lekk ak naan rek taxul ma jóge sama kër pap. Ba may jóge sama kër pap, la ma mënul woon a am sama kër baay moom laa fi wut si.
Waaye Yàgg naa fee wata jonjata.
Ma ñëw ba fii nga bañ ma ko jox. Li mooy lan? Boo
Yàgg naa fee wata jonjata.
Boo ma ko joxul yaa koy joxe ca biti. Nii rek ngeen mel. Da ngeen di yor takk seen jabar ba pare, li ngeen li leen war loog moom du ngeen ko ko def. Te bu ngeen génnee ci biti nekk ci lu leen neex. Yow dimbali ma. Nii ngeen mel.
Waa léegi ja.
Man daal li ma la wax, li ma la wax la wax mooy nga may ma baat.
Ban ngay Mayu ma la.
Ma may baat tey may Man mooy ko koy wax dama ni di ma may baat wala doo ma may baat li daal.
Mayu ma la baat.
Dama ni di ma may baat wala doo ma may baat.
Xadi, Boole ci noos ak tëstan.
Yow laay waxal. Yow xanaa déggoo li ma la wax.
Yaa ngi may gaañ.
Defal nii. Dama ni di ma May baat wala Waaw kay, lu mënta dox dangay maye baat.
Yaa ngi may gaañ. Yaa ngi may, dinaa la may baat.